Jërë ngeen jëf. Njuuj njaaj yi am ci waxi passeport diplomatique yi, L'Observateur ma nga ñu coy leeralal lu bari. Ubbil yéenekaay bi ca page huitam, fa ngeen di fekk li feeñal yëf yi. Ma nga ñuy xamal ne dafa am genn kilifa gu nekk ca porum Dakar, moo bindoon njiit réew mi ab leetar doon sàkko passeport diplomatique, ñu nangul ko ko. Ñi doon trafiqué passeport diplomatique yi jël leetar bu présidence bi muy waxee ne nañu may waaj ab passeport diplomatique, scanner leetar ba dolli ci ñaari tur yu ca bokkul, ñu yegg yëf yi waa présidence. Ca la aide de camp bu président de la République di général Sélé Ndiaye sisiré alkaati yu digg yi ngir ñu lijjantil ko ba xam ñan ñoo nekk ci ginnaaw tappale yi. Waa division investigation criminelle nekk ca di enquête ba jàpp ca benn waay bu ñu naan Limaamu Lay Sekk, newoon bitim réew te ñibbisi bu yàggul. Moom moomee moo leen wax ne ku ñu naan Amadou Kébé moo ko jaay passeport diplomatique bi. Amadou Kébé nag, L'Observateur nee nañu gaañi gisaguñ ko ndax dafa daw. Juróom benn nit yi ñuy tudd ci coow li ba jàpp leen, mu di Limaamu Lay Sekk, Ousseynou Ba, Assane Ndione, Badara Samb, Ali Ndaw ak Cheikh Samb, tey jii ci la ñu war a jàkkaarloo ak procureur bi ginnaaw ay retour de parquet yu bari yu ñu am. Source A ñu coowal passeport diplomatique yeeg njublang yi ci am te ñu dénk enquête ba waa DIC, gendarmerie dugg na ci, ndax gendarme bii di accident chef Amadou Lamine Ba, ñu gën koo xam ci Ousseynou Ba, bi ko waa DIC tëyee, gendarme yi ñoo dem jëli ko, yóbbu ko mu fanaani section recherche ca ñoom. Jëf joojee gendarme yi def, yéenekaay bi di Source A ne nañu bari na ay laaj yu ci sampe. Libération nañu bari na it ay mbóot yu suleeku ci enquête ba, ndax Badara Samb dib agent ci affaires étrangères wax na enquêteurs yi ne footballkat bii di Kara Mbodj defal nañu ko ab passeport diplomatique, 3 millions ak genn wàlla la ñu fay. Fabien Filio moom it joxe woon na 3 millions ngir ñu defaral ko passeport diplomatique, waaye dañu ko tëgg wëndeel, maanaam dañu ko encaissé ba noppi te joxuñu ko passeport diplomatique. Am na it seen nas ndaw suñu naan Marietou Ba, dañu doon wax naan mooy jabari directeur général bu Dubai Ports World, te du ci lenn. Moom 4 millions la jox Ali Ndaw, Ali génneel ko passeport diplomatique ci 24 heures. Trafic di njuuj njaaj ak tappale yi am ci passeport diplomatique yi, enquête dina kaay nee nañu tax na ba fii ci réew mi bari na ñuy bànneexu ci passeport diplomatique yi te yeeyowuñu ko. Mu tegal ñu ci ne ci diggante Assemblée nationale, présidence de la République ak ministère affaires étrangères fa la jur jàng ja fare, ne ñaari heure bu ñu déggee ci réew mi coowal trafic passeport diplomatique rek, benn ci ñetti barab yooyee la ñu koy déggee. Régime bu fi mas a jaar ak pexe yooyu mën di teg du tax yëf yi faju. Kàdduy Théodore Monteil ci xët mu njëkk enquête dina kay, mu fay leeral ne amul benn loi ci Sénégal buy wax ne jabari député yi wala jëkkëri député yi dañ leen a war a jox ay passeport diplomatique. Ñu des ba léegi ci waxi passeport, waaye gile yoon ci passeport ordinaire yi. Les Échos mi ngi ñuy xibaar ci xët mu njëkk ne ndaw si moom Sweet Beauty di salon ba Adji Sarr doon dampe Ousmane Sonko, di Ndeye Khady Ndiaye, yoon di justice delloo na ko passeport am ba mu tëye woon. Yéenekaay bi teg ci di laaj Ousmane Sonko mi ñu tëye moom it ab passeport am fu muy mujj, ndax 2 weer a ngi muy séntu tontul juge d'instruction ci li mu sàkku ñu dindi contrôle judiciaire gi ñu ko def. Ñu def demi tour dem ci journal Tribune mi xëy ci napp gi ak ci nappkat yi. Ubbil yéenekaay bi, kuréel gi jaboote ñi yëngu ci wàllu napp ci réew mi ak li mu lamboo di CAPS, Coalition des acteurs de la pêche du Sénégal, ñoo ngi tubayul ministre des pêches Alioune Ndoye ak di ko défendre ba géej gi des walaat. Ñi bokk ci CAPS te fare ca Mbuur ñoo doon daje keroog ba leeral fa ne ñoom ànduñu ak ñi naan nañu jële Alioune Ndoye ca bopp ministère des pêches. Seen coordonnateur di Jabel Maguerer ne ñiy wax ñépp li ñuy wax yépp dara amu ci, tuumay kese la. Ay ONG ñoo nekk bitim réew di financer ay organisation yu nekk ci réew mi ngir ñu jaxase napp gi, jaxaseet xelu nit ñi. Jabel ak ñi mu àndal xamle ca ndaje mi ñu doon installé cellule CAPS ca Ngaparou ne ñi naan dañoo jox Chinois yi ay licence de pêche ñoo ngi wax lu amul. Li am ci xët mu njëkk journal Le Quotidien mooy train express régional bi. Journal bi dañu xamal ne saxaar gi mu di TER ma ngay waaj a déqi. Altine bii di ñëw, yem ak 27 ci weeru décembre, ca la ñu ko war a inauguré. TER bi war naa def ay rotation 10 minutes yu nekk. Ticket bi mi ngi tàmbali ci 100 dërëm ba 300. 260 gendarme, journal bi ne nañu moom la ñu koy booleel ngir ñuy saytu sécurité bi ci biir TER bi. Tribune nañu yàqum xaalis fa mu yam fa la TER bi taxaw, ndax bu weesoo lu jege 800 milliards yi ñu ne moom la ñu ci dépensé ngir 35 kilomètres côte, nee nañu it ci cérémonie inauguration bi war nañu def 1 milliard ci xew wi.
Sama.